Beaucoup. Kon nag asalaamaaleykum, dañuy door rek di nuyu public bi nga xam ni ñoo ànd ak ñun tey fii nii ci plateau bi ban la. Waaye nag dama leen di nuyuwaale yéen yi nga xam ni yéen a ngi toog seen kër seetaan seen émission bi ban la, émission bi nga xam ni niñ ko waxee woon rek moo leen di divertir waaye aussi di leen informer. Waaye nag dama fi ànd ak sama naataango yoo xam ni ñoom ñoo nekk ci plateau bi nar a ànd ak man ba émission bi jeex. Xanaa nag ma gëstu rek ci Aram, nuyu ko. Aram, na nga def?
Fay naa la comme ni nga ko waxee Ma lay jàppale rek.
Gis nañ sañse bi.
Di kontaan tamit ci ñëpp comme ni nga ko waxee, public bi fi toog, di nuyu public bi tamit. Di leen présenter tamit ñi nga xamante ne ñoo fas yéene def ak yéen tey émission bi, di As Bara, moom kilifa gi laa koy woowee. Di leen indi lépp li nga xamante ne dafa aju ci wàllu musique. Keneen ki borom bleu bu champ bi di Soppe Ibrahima Mbaye, Soppe xale yu jigéen ñi.
Gars yi duñu tàcc loolu.
Waaw, loolu jar na tàcc.
Soppe moom nag nee na ku ko woowee soppe am nga 10 000 francs.
Non, bii dama ko dévaluer.
Ah.
475. Donc ku wax soppe am nga 475.
Ah.
Ça c'est clair.
Ba tey ma tourné tamit présenté leen keneen ki nga xamante ne moo di Mame Coumba Diène. Moom nag moo leen indi lépp li nga xamante ne dafa jëm ci wàllu togg, maanaam moom daal saf loxo laa koy woowee. Ñun nag ñoo fas yéene togg ak yéen fii tey, defal leen émission bi ban la, foo ak ree dong la. Ba tey ci loolu nag ma leen di wax na nag am na beneen ndaanaan boo xamante ne nag moom mooy fas yéene dugg si, di leen ñaan rek ngeen tàcc ko, mu di Cheikh Niane. Ba tey nag ci bii ban la, yéen a ngi seen émission bi ban la, mu am nag beneen ndaanaan, mun nañ ne kat sax ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, ñuy ñaan rek ngeen tàcc ko, mu di Yoro, xew ci jamono lool. Kon Yoro, ñu ngi lay wax nga dal jàmm. Yoro, tey nag yow la ñu invité ci suñu émission bi ban la, di émission divertissement ak i tamit information. Ñu lay wax nag nga nuyu téléspectateur ñuy seetaan ak sa fans yi.
Maa ngi leen di wax yéen ñëpp salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Di rafetlu invitation bi, di leen gërëm, vraiment bég naa ci yéen trop. Di rafetlu naa aussi seen liggéey. Di nuyu borom kër gi nga xamante ne bi moo dalal aussi émission bi. Bu dégg musuñ gisante, donc ça fait l'occasion. Maa ngi lay rafetlu yow tamit sa taxawaay ci musique bi, jàppale nga musique bi lool. Donc di wax mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan. Bon, yaakaar naa ne tey dinañ def le tout pour lépp jaar ci yoon, neex, incha Allah.
Te kontaan nañ ci li nga dugg see tamit.
Waaw, vraiment kontaan nañ si ni ñu la invité rek nga daal di ñëw teewal ñu fi. Waaye nag plateau bi ban la moom lépp fi am. Léegi am nañ fi ni Yoro lañ invité tey, mooy suñu artiste tey jii. Waaye itam am nañ fi lépp rek. Tey dañuy jóge si théâtre gi dal ci musique bi, daal di tourner ci moom daal lépp daal. Du ma leen wax sax lépp, damay bàyyi ba si kanam. Waaye nag Aram, tey defe naa am nga loo ñu indil. Ba léegi dañu des si wàllu kii bi rek, ci milieu art bi.
Waaw, ba tey ci milieu art bi la ñuy desandi. Dañuy profité nag di ko rendre hommage feu Xaali Seck. Xaali Seck nag moom dafa génn àdduna, wante nag dafa nekkoon artiste bu mag a mag. Moom nag sculpteur la woon, ñu ràññee ko lool fële nag nga xamante ni nag moo di bitim réew, rawatina nag sa France, mu fay def nag liggéey bu rafet. Moom sax dañ ko jëloon nag ci ngir nag mu décorer Resto du Cœur, muy maanaam benn restaurant boo xamante ne da nga fay dugg lekk ba suur, naan ba màndi, doo fay dara.
Restaurant sans fay.
Restaurant sans fay. Moom nag.
Je crois que Coluche moo ko lancé woon quoi.
Waa kay.
Comédien
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Moom nag la ñu jëloon ngir nag mu décorer Resto du Cœur. Moom nag ci mbirum weñ lay liggéeyee. Weñ yi daal lay jël, maanaam moom weñ yi ñàkkalu ko xorom, gis na ne daal mën na ci def liggéey bu rafet a rafet. Duñu def rek lu dul bàyyi leen ngeen seetaan reportage yu Baye Xaali.
10 millions ay xel yu nu war a jàngal, 10 millions yu nu war a wéral dëggal. Ah, eh, mani. Ah.
Moom la ma indil def ko njukkeel ci kër gu mag gi ñu ne di ko liggéey.
Premier café au lait au bar.
Voilà. Vrai camion xanaa fii la.
Manjobe kumbola masal sise, Manjobe kumbola masal sise, Manjobe kumbola masal sise, Manjobe kumbola masal yare.
Du ma def rek lu dul tourner ci Yoro, comme li ma wax nag ci Baye Xaali, moom nag nekkoon artiste bu mag a mag, sculpteur la woon, ñu ràññee ko woon bu baax a baax ci France. Xëy na sax comme ni ñu koy waxee, xam nga art bi dafa yaatu. Yow yaa ngi ci way yi, waaye moom nag ci mbirum yatt lay def. Est-ce que liggéey boobu noonu nga xamante ne moom la Baye Xaali di def, yow xamoon nga ko bu baax?
Bon, man lépp loo xamante ne mi ngi jëm ci mbiru art rek, nekk na loo xamante ne bi lu ma soxal la. Mën naa la wax ne bu ma nekkul woon ci art ci côté way bi, artiste lay doon ci beneen côté. Donc Mun naa nekk par exemple kuy yëngu ci mbiru bant, parce que sama papa ci loolu la doon lay yëngu ba léegi.
Artiste comme? Dëgg la. Ah, d'accord, ok.
Donc ba pare dama yàgg bëgg ay dessin.
Dëgg la, dëgg la.
Donc tout ce qui touche à l'art dafa doon loo xam ne dafa mus a intéressé quoi.
Waaye nag ñun ba léegi dañuy des ci wàllu art bi. Bu may waxee waxu art, damay ñëw ci théâtre bi parce que ci art bi la bokk. Pour loolu nag foog ma tourner ci borom 475 yi, soppe.
Waaw, 475 yi dama ko wàññi tuuti.
Ah.
Wàññi naa ko tuuti. Am na koo xamante ni daf naan saraax ci image bi nga xamante ni moom lañ leen di wan. Mu nekk góor wala mu nekk ku jigéen. Peu importe. Essentiel bi mooy yéen public bi, yéenay xool reportage bi, ngeen xool kan moo nekk ci biir milieu bi.
Kan moo ci rax maanaam.
Te juste boobu 375, kan moo ci rax, maanaam muy imposteur bi nga xamante ni moom moo dugg ci salon bi ñu leen di proposé nii pour ngeen seetaan ko. Mi ngi raxas bopp, mi ngi peñe. Kan la? Moom moo bokk ci biir fii. Te maanaam dëkku fa
Day jouer film daal te
Moom daal
dara indiwu ko fa.
bokk fa. Dëgg la.
Voilà, justement dafa dugg rek ci jeu bi.
waaw, noonu la, c'est vrai. Ni ko soppe waxee rek noonu la. Léegi dañu leen di wan benn reportage boo xam ni dañ koy ànd seetaanandoo ko. Waaye nag benn salon de coiffure la ñu dem. Am na nag benn comédienne boo xam ne dafa bokk ci jigéen ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee. Moom nag da ngeen di seet bu baax xool kan moo ci nur comédienne. Dinañ leen won cinq personnes yoo xam ne ku ci ne ànd nga ak benn numéro, après ngeen voté leen. C'est qui le comédien?
El fenómeno. Now you can move your body. Now you can move your body. Dama dégg ñu ne mooy yéeg mbambulaan li mu nëbb ci njariñ ëpp li mu feeñal. Now you can move your body. Now you can move. Now you can move. Now you can move your body. Am ñu ko tuddee wurus, ñii ni mooy ngalam, ñii di wax ni mooy jant bi.
Man la Ndella Gueye, maa ngi liggéey salon Nunu. Dañuy def Ouest Foire la nekk, dañuy def torsade mèche, coiffure, dañuy def lépp daal.
Bonjour, je m'appelle Awa Sow, je travaille au salon Complexe Nounoun, comme vous voyez, qui se trouve à la cité Ouest Foire.
Am Awa Gueye, maa ngi dëkk Ouest Foire. Dañuy def chignon bas ak tissage ak tresse américaine ak coiffure cérémonie.
Maa ngi tudd Yande, maa ngi nekk complexe Nunu, man maay gérante bi, maa ngi tudd Yande Diouf. Fii nag dinañ fi def pilatus, dinañ def tresse américaine, dinañ def rajout, yépp la ñuy def daal ak nu mu tudd.
Je m'appelle Ndeye Seynabou, je suis coiffeuse au salon Nounou, qui est sise à Ouest Foire. On fait les tissages, les brushings, les traitements de cheveux, tout ce qui est matière à la coiffure.
Merci beaucoup. Xanaa nag loolu moo doon reportage bi. Sànq nag dama ni c'est qui le comédien, waaye fàttali nañ ma ni c'est qui la comédienne la ñuy wax, puisque bi yoon ci salon de coiffure la.
Ci Yoro rek lay tourné. Yoro, ma am benn laaj boo xamante ne bëggoon nañ ko laaj. Jamono ji moom gis naa ne que xew nga lool ci jamono.
Waaw.
Da nga xew nag ci jamono, foog ñu wax ko.
Dëgg la. Non.
Yoro bu Yoro.
Mën naa ne nag quoi.
Mbaa ne ko di laqatu.
Mun na nekk.
Yoro.
Dama bëgg ngeen xam ni kii toog nii, c'est un musicien confirmé ci réew mi. Musique bi muy def tamit, parce que waxtaan nañ ci, mu ni musique bi muy def daf ko jox couleur. Mu naan la couleur acoustique.
Ah bon?
Mais li muy def daf ko yaatal aussi. Ba am na sax ay sonorité mandeng yoo xam ne daf ko dem jëli. Maanaam boo déggee Guinée, dégg Mali, dégg Sénégal, sonorité yooyu dafa riche. Yooyu yëpp daf ci liggéey ci biir studio am. Donc mu am benn doxantu boo xam ne dañ ko defoon kër Yoro, dans son home studio, parce que Yoro dafa am studio ci biir këram boo xam ne si lay liggéey. Li nga xamante ni moom lay génne ci biir studio bi la koy defee. Jël temps am, moo xam guddi la.
Studio si biir këram nga wax de.
Waay, ci biir këram.
As studio as.
Ba tey studio la.
Moom dafa ni studio si biir kër, loolu la wax.
Loolu du studio. Boo waxee studio damay foog ne dama yore structure bu mag yore.
Non, mais am na ñoo xam ne
Non, man benn sagar ordinateur benn
Parce que studio bi sax
Ba tey
carte de
Mais loolu dinañ si dellu si waat Yoro.
studio la tudd, ba tey
Loolu moom dinañ ci weddi gis bopp si.
Bu ma ni as studio sax, dama naan studio boo xam dafa am jumeau, parce que day tijjiwaat xëy na ci kanam gën a yaatal affaire yi.
Ah, incha Allah.
Donc nag am na reportage boo xam ne def nañ ko, waxtaan ak moom ci li muy liggéey ci biir studio bi. Donc balaa may sore, damay bàyyi mbokku téléspectateurs yi, bu leen laal seen télévision, ñu xoolandoo ñu ñëpp reportage bi nga xam ne moom lañ leen jëlalee Kër Yoro.
Ci Maam Bamba wi Xaadimu, duñu dugg luy xuus ci ndox te duñu dugg luy naw jëm kaw. Doray Tuuba lay dem baari Saxaaya. Bëggul dërëm, bëggul midaay, bëggul lu tubaab moo lay jaay.
Waaw, toog ci.
Waaye noonu la, noonu. Kon liggéey bi ni muy tëddee mooy da ngay def di defaat, di def di defaat ba am bi nga xam moo la gënal.
Parfois benn voix mën naa ko jël ba jël ko ay cinq fois, xam nga mën naa ko jël. Après là tu choisis, da ngay xool ban voix moo gën, parce que à chaque fois mën nga ñëw yeewu fekk nga nekk à l'aise quoi, tu es bien, nga ñëw poser sa voix mu nekk fa. Léeg-léeg nga ñëw fekk nekkoo fa quoi, xam nga.
Ah, woo na leen jiitu réewu Afrika, jiitu réew yi wallu leen ñu waay. Dañu war a booloo, dañu war a manko, dañu war a ànd di yëkkati di tegandoo waay. Let's get together, let's be united. We must be one. Ça doit changer. Ça doit changer.
Yow booy jouer da ngay guitare di way. Léegi dama bëggoon xam ndax way bi moo motiver nga dem jël instrument bi, wala da nga nekkoon instrumentiste mu motiver la nga dem nekk waykat.
Bon, man bi may woy daal, man ñaar yëpp laa doon def inconsciemment quoi. Te boobu xale laa quoi, xale bu ndaw, dama doon jouer tax tox si ngalam comme boy yi. Waaw, jouer tox si ngalam. Après bi ma nekkee école primaire, may woy ci troupe théâtrale yi. Boobu rendre ma compte donc ci ndax damay musa woy wala quelque chose quoi. Doon naa ko def mujj gi. Bon, ba nu may commencé fréquenter des musiciens yu mën yu nekkoon à Mbacké, commencé laal guitare, sentir ma woon affaire yi, dama jékki-jékki rek mu nekk nii quoi, comprendre.
Bon, ñaar yëpp laa commencé, parce que dama commencé, bon, way bi laa njëkk a gënoon privilégié. Ma doon way ba après benn instant ma commencé jouer guitare. Après bi ma ñëwee à Diourbel nag, tombente ak ñoom ba fekk ñu joxoon ñu matériel musique, doon def ay audition. Bon, Yàlla def nag ba ma demee ñu retenir ñu bokk boole ma ci ñi ñuy jël pour orchestre régional bi. Bon, ma nekk fa nag, foofu laa gënoon perfectionné wu ak ni may jegee gars yi. Xam nga, les instrumentistes bu ñu tegee parfois guitare yi, ma jël laal tuuti, xam nga. Léegi nag bi ma bàyyee orchestre régional, après ma retourné Mbacké, ci laa gën na concentré wu ci suma guitare, xam ne man rek maa fa sës pour mun a job. Il fallait ma jël nag guitare bi jouer vraiment quoi, jouer di defar sumay propre conception, defar suma ay propre concert, jouer def ay concert quoi.
Bu ñu xaadi, bu ñu weddi, foo mu naqar ñuy kër kër yi, daaj lu bari muy soog a neex, coono jeex ngay soog a feex. Ci loo mën a ne, ci loo mën a yëngoo, waaw waaw. Ngelaw ne fa jom moom lañ lay nawee, jom mooy sa doo lee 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 lee.
Waaw, merci beaucoup. Kon nag Yoro, fekk Asbara ñëwoon na, fekk si na la ba sa biir kër. Xool nañ daal ni nga toogee studio bi, gis nañ ko.
Ba tey ma ñëw nag ci Yoro mi ko yor. Yoro, ñu gis ne que daal jeune artistes yu bëri seen dañuy bu ñuy way dañuy jublu ci mbalax bi. Ñu gis ne que yow ci acoustique bi nga ñëw. Te sa ay clip, Sénégal dañuy faral naan clip yi su amul rambax rambax rëm rëmbitam rek du sàppaaral. Lu waral yow nga indi style bu cool boobu noonu, tranquille boobu?
Non, peut-être gis-gis la nit ku nekk. Xam nga, par exemple, nit ki il faut aussi nga am originalité. Mënoo ñëw fekk ni ñëpp di def la même chose nga bëgg def la même chose aussi du.
Toujours faire la différence, ok.
Nit ku nekk il faut nga am, da nga am ay influence, am par exemple loo xamante ne bii mooy sa source d'inspiration, am foo xam ne fa nga bokk.
Dëgg la.
Donc loolu dafa war a fës ci ni ngay liggéeyee quoi.
Dëgg la.
Am sa comportement aussi dafay feeñ ci ni ngay liggéeyee. Donc man je crois que amul leneen lu ci spécial quoi. Peut-être li may lu ma nu ma mel man quoi. Noonu loolu mooy feeñ ci suma man.
Ah, d'accord.
Nekk naa nit koo xam te ne dal naa quoi. Donc bëgg naa aussi sama musique dal.
Voilà.
Bëgg naa aussi def loo xamante ne bii aussi dina wuute ak li fi nit ñi di def quoi.
D'accord.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ñu naxante aussi quoi. Ça fait longtemps que ñu nekk di def mbalax, ñu bari ku nekk di ñëw di def mbalax. Bon, man j'aime le mbalax, Bëgg naa ko trop.
Mu tar lool. Kon mën nañ jàpp ne Yoro du dugg ci mbalax mi, du mës a dugg ci mbalax bi.
Non, non, man Pourquoi pas? Parce que ñun mbalax mooy suñu musique quoi, en quelque sorte.
Waaw, mooy cosaan.
Mais d'une part mbalax rek nekk fi quoi. Parce que y a les alpulaar, y a les séeréer, ku nekk yaa ngi indi sa benn couleur bu nga xamante ne yaa ngi koy def.
Am na leneen.
Bu ñu jël ñëpp dugal leen ci même sac bi quoi.
Yow nga jël couleur acoustique nga indi ko.
Nañ bàyyi ku nekk mu am mu am liberté def musique bu mu bëgg a def, diversité, parce que loolu mooy créer qualité quoi. Par exemple bu amee concurrence, kenn ku ci nekk jéem a def nu mu gën a baax sa morom. Su ko defee ku nekk dina góorgóorlu ba def qualité daal.
Man dama la bëgg a génne ci musique bi ak studio bi. Ñu ñëw ci terrain wu l'artiste, l'homme. Parce que gis nañ nga def ay dreadlocks, rasta.
Waaw.
Donc mun na nekk une philosophie boo xam ne Baye Fall la bëgg a wax, ou bien rasta comme la Jamaïque. Est-ce que loolu daf la influencé yow en tant qu'artiste, wala lan moo junj tey jii nga def look bu mel nii, def ay rasta?
Bon, rasta yi du ci lenn. Man du ma rasta donc d'abord. Parce que rasta religion la quoi ci Jamaïque. Donc man ab taalibe laa quoi.
Effectivement.
Taalibe murit laa. Donc ki di murit di Baye Fall. Bon, rasta yi tamit jotewul ak dara ak Baye Fall. Lii rasta yi liberté la rek boo xamante ne bi dama sentir, je me sens libre, maa moom sama karaw gi. Ma su ma xëyee suba, su ma neexee ma dagg.
Ah.
Comprendre.
Gars yi tàccu leen Yoro. Xanaa nag ba léegi des ak yéen ci ndaanaan yi, ma tourné waat ci soppe, mu dolli ma 375 ne waxaat naa soppe. Léegi dañuy tourné ci moom. Soppe, nga wax ñu rek coulisse loo ñu fa jëlaloon. Ba léegi dañuy nekk ak yéen rek ci ndaanaan yi.
Tey ñu seeti leen woon kenn koo xamante ni ci suñu rubrique bi ñu tuddee coulisse. Muy jigéen ju man góor. Boo déggee sax Yacine Ca Sané war nga la jox tuuti jigéenu Casamance. Donc ñu xam leen ci xarañ, voilà, ñu xam leen ci xarañ, xam leen ci fulla ak fayda, xam leen ci pas-pas.
ñoom Aline Sitoé.
Donc tey ñu seetaan ci seet si woon koo xamante ni suñu jigéen Koumba Sarr moom moo ñu fa demaloon. Muy comédienne bu mag, tudd Yacine Sané. Jaar compagnie Les Gueule Tapée, jóge fi jaar benn compagnie bi ñuy wax Femme. Jóge fi aussi di liggéey ci mbiru journalisme. Mais modestie boo ko gisee ci apparence am dalay jox leneen. Mais intérieurement muy dund loo xamante ne am na solo trop ci wàllu théâtre. Ñu seetaan reportage boobu, après ñu ñëw fii ci plateau bi.
Nag am nañu mbégte loolu ñëw fekk la sa biir kër. Du ma def lenn rek lu dul bàyyi la nga wax présenter sa bopp suñu mbokk téléspectateurs yi.
Voilà, defe naa honneur bi c'est pour moi vraiment. Man maa gën a kontaan ni ngeen ñëwee fii tey, bàyyi ñëpp ñëw ci man, fas yéene waxtaan ak man. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant aussi. Voilà, man lu may gën a bëgg sax di présenter wu mooy comme comédienne, parce que man théâtre bi, je veux dire, je peux dire que c'est ma vie, c'est ma passion. Depuis lycée laa ci dugg. Boobu maa ngi gën a nekk xale. Ci club école ba yépp laa bokkoon. Lépp luy théâtre maa ngi woon ci biir. Man ak sama benn xarit, ndeysaan, Rose Faye, ñoo doon ànd di théâtre. Dañ doon def benn duo, duo yu neex, club philosophie, club anglais, foyer, club yëpp daal. Maanaam du ñu waxee théâtre rek, Yacine mi ngi ci biir.
Parce que le destin est cruel.
Léegi à chaque fois su ma daan ñibbisi, Sicap laa dëkkoon, Liberté 2, ñu daan ñibbisi dañ daan romb Blaise Senghor, centre culturel bi. Léegi bu ñuy romb, chaque fois ñu dugg dëgg ay tëgg ci biir. Maak Rose dañu soboon nag temps yooyu nag. Léegi bu ñu rombee, ma ne ko: "Rose, dañ dem xool fii, dafa mel ni fa am ay artistes yi fi nekk, nañ dem xool." Mu ne waa nañ dem. Nañ daan def, ñu def benn jour rek ñu ne xaar ñu dugg dem xool. Bu ñu demee, on a rencontré effectivement l'univers des artistes. Gis nañ fa ay fecckat, ay tëggkat. Ñu dem ba ci biir nag, ñu doog a gis théâtre kat yi, maanaam comédiens yi. Temps boobu Mbaye Ndiaye moo fa nekkoon, ñu doon mën de benn pièce, Chaka ou le roi visionnaire, je me souviens. Ñu ñëw nekk ay xale yu tuuti, ñëw ba ci moom ne ko: "Ñun dem dañu bëgg a jouer théâtre." Mu ñuy reetaan: "Da ngeen mës a théâtre?" Ñu ne ko: "Waaw, ñun suñu école ñun ñoo yor jëfu théâtre yëpp", affaire yooyu noonu. Léegi mu ne ma: "Waa léegi da ngeen di toog, dinaa leen jox benn rôle." Ndeysaan, ñu kontaan. Ñu jëkki mu jox ñu benn rôle bu ndaw, maak Rose, ndeysaan. Rôle benn phrase dañ doon wax, xaw ma, mais phrase ba chaque jour bu ñu ñibbee dañ koy répété, di ko répété, di ko répété. Et en fait, c'est man, je pense que c'est ce qui fait le feeling. Loolu moo ci gën a neex. Noonu la ñu duggee Blaise Senghor. Suñu première pièce bu ñu njëkk a def mooy Chaka. Après ñu am yeneen contrat, foofu laa commencé nag dugg théâtre, dugg def théâtre ba bi ma demee université. Après ci laa amee bac, ma dem université, ma nar a def benn année allemand, ma faculté allemand laa dugg, laa nekkoon. Léegi ma dem def benn année, mu coïncide ak sama décès pap, mu troublé ma, jaxase ma bu baax a baax, parce que man sama xarit la woon sama papa. Ma bàyyi jàng, mu bàyyi jàng nag, jublu nag carrément ci théâtre bi.
Léegi gis nga ko.
Nijaay, baal ko, xamul la, xamul la, wuy nijaay. Kaa ñu ñibbi, sonn nga, kaa ñu ñibbi, kaa ñu ñibbi kër ga ñëwal.
Bokkatuma ci àdduna.
Looy wax ni?
Bokkatuma ci gi àdduna.
Looy wax ni, nijaay?
Xam nga sama àdduna ci ne signal la ne ñee dee ca géej Ñee jóge Afrique.
Ñan? Nijaay, looy wax
di dem Europe, dugg ci bato yi.
Wax loolu.
Rab ci bato yi. Dee ci bato yi. Man ak ñooñu ñoo bokk dund, man ak ñoom ñoo dëkk. Man dëkkatuma ak yéen.
Nijaay, bul wax loolu.
May ma tuuti ma dénk la ñaar. Sëyil nga ma sëy bu rafet, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm.
Nijaay, bàyyi li ngay wax.
Gis nga ko, caabi la. Caabi ji day defar sa àdduna.
Boo demee ci hôtel bi ma dal, xalaas xam na ko. Man na la fa yóbbu. Boo ko ubbee, nga ubbi chambre 299. Walis yaa nga fa, walis yëpp xaalis la fa.
Yaa ma gënal xaalis.
Dundal waaye.
Merci beaucoup. Kon nag ni ñu ko seetaan doo woon rek, kooku mooy Yacine Sané. Moom gis nañu tam ku bëgg li muy def la. Moom tam ku xereñ si li muy def la, maanaam daal ak loo mënti yëngu rek yoro li niñ ko waxee woon rek, foog nga def ci gëdd gi, jox ko gëdd gi nga xam ne moom la laaj.
Waaw, gëm-gëm moom moo lal lépp quoi. Lépp looy def te gëmoo ko, man gëm naa ne du mun sori quoi. Gëm-gëm man mooy base lépp loo gis man pour man ci àdduna quoi.
Ndax yow yaa ngi suivre milieu théâtral bi bu baax?
Man théâtre rek laa bëgg. Dafa sa neex depuis man def naa, pour te dire, mën naa la wax ne la suma way ci théâtre la juddoo.
Ah bon?
Parce que bi may nekk école primaire, troupe théâtrale bi, souvent bu ñu doon way chœur d'ouverture yi, souvent dama daan way ñu indil ma micro bi.
Lan nga daan jox ko micro bi mu wax ñu lan nga
Waaw, mais jëlaatal nga mel ni la non, mais noonu la, encouragé leen ko, encouragé.
Franchement, billaay fàtte naa ko.
Fàtte nga.
Fàtte naa ko.
Non mais ba tey baax na.
fàtte naa ko ay
Ba léegi baax na.
Non, fàtte naa ko. Bon, foofu laa commencé. Ay y avait ay Meru Ndiaye moo ñu doon encadré. Ak bi ma may li may màgg yëpp, affaire bu daf may topp. Bi ma ñëwee collège aussi, CM Gaynde Fatma, troupe théâtrale bu fa nekkoon aussi, dama ci doon participer. Di ASC bi nekkoon suñu koñ aussi, dama doon topp affaire yooyu quoi.
Kon daal yow ku yàgg suivre théâtre nga.
Non, waaw, ça m'a toujours man dama bëgg ay affaire, mën naa convertir léegi te acteur du jour au lendemain.
Jaajëf waay.
Mën na ci kaw, mais ci kaw ma suivre, bëgg naa nag tamit au moins suivre benn, parce que benn formation tuuti quoi.
Waaw, dëgg la.
Parce que théâtre rue bokkul ak vraiment théâtre professionnel.
Waaw, c'est vrai.
Donc il faut pas confondre les choses.
Dëgg la
Nit bu fekkee da nga bëgg a def dara te bëgg ko def mu baax, da nga koy jàng quoi.
Mais am na ñoo xamante ne Yàlla daf leen
Jàng ko.
Parce que Waaw, am na ñoo xam ne Yàlla tamit
may.
Am don bi.
may na leen don. Moom looy def lu nekk, par exemple, soit ñaari mbir moo am ci art.
Am bi.
Soit nga am don mu ne ci yow naturel, wala nga dem jàng ko quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mais boo amee don tamit, li koy complété mu gën a kii mooy nga jàng aussi dolli ci.
Dëgg la. Ah, c'est hyper important kay, c'est vrai. De man sax gis naa ko gën a bëgg théâtre. Kaay ma jaay la dara. Suñu réalisateur Lamine Meng ku bëgg théâtre la tam. Moom itam ku bëgg théâtre la. Waaw, moom c'est un homme de culture. Waaye ba léegi rek mbirum théâtre, xanaa ma tourné waat ci.
Waaw, cette fois-ci balaa sax ñuy dugal troupe bi, le temps que ñuy préparé wu.
Soppe. Waaw.
Man dama bëggoon laaj grand Cheikh.
Waaw.
Parce que espace bi gis nañ ni xoromu na lool.
Waaw.
Est-ce que espace bi ak yéen, est-ce que yëngu leen pare na pour loolu en fait?
Kon nag yëngu leen bu ma koy premièrement parce que man j'étais professeur, j'étais d'abord au Théâtre national Daniel Sorano. Foofu nga xam ni dama fa jàng lépp luy culture ci art, nekkoon fa comme danseur, comédien, batteur yëpp, ba jógee fa dem ci école bi nga xam ne Senghor moo koy bon ñuy wax Moudra Afrique, bi nga xam ne moo nekk tey cour de cassation. Loolu moo nekkoon Moudra Afrique, maak Germaine ak ku ñu nekk fa.
Kon daal yow yaa ngi woon ci milieu théâtre bu baax sax.
Maa ngi woon ci milieu Vraiment.
Waaw.
Vraiment culture yëngu leen sax, idée boobu laa bëggoon njëkk def. Parce que bi Moudra Afrique tëjee en 85, amatuñu feneen fu ñuy def affaire théâtre. Boo yëngu leen côté boobu laa bëggoon ko ni moo tax mu def fi ay logement yëpp pour artistes yi mën fi dëkk, mën fi préparer wu, di jouer ci kaw scène bi nga xam ni seenu théâtre la. Scène bi vrai scène la, mu nga jógee ba Europe pour lépp pour théâtre bi ñu gën ko jàppale.
Kon daal yow mën nañu wax ni am nga ay projet pour théâtre bi.
Waaw, bëgg ça me fait beaucoup plaisir bu amee théâtre bi am fii, dina ma neex trop.
Ah.
Voilà, loolu daal maa ngi
Dinañu neexaale ñun tam, neexaale soppe tam.
Kon loolu ñu ñoo ko recevoir benn groupe boo xamante ni ñu ngi jóge Yoff. Yoff nag dëkku tradition la.
Sama dëkk.
Lébu yi.
Dëkku
Laal nga aram, laal nga aram.
Dëkku lébu la vraiment Yoff. Donc am troupe bu fa jógee bu tudd Gaal gi de Yoff.
Yoff, waaw.
Gaal gi nag lu na xaj na ci.
Dafa yaatu.
Am déet.
Kon nag ñu xeer.
Baas ba baas.
Bur Yàlla maam lay lay.
Baas
Baas bi waaw.
Bur Yàlla maam lay lay.
Waaw, yéen.
Waaw.
Taxaw leen. Waaw, Yilimaan.
Waaw.
Sa doom ji déggu ci benn yel moom.
Ah, waa ji yow xanaa dégg nga am da ngaa yëgut li xew. Ah, du ma waral sa ah, dégg nga am, ah, wayaan naa. Dégg nga, ah, waaye taxul it mu demee noonu rek. Waaye loo ci mën a déggit, ah, moo ko def rek. Ndax doom bu juddoo ci kër gis baay néew doole, ndey néew doole, warta tax mu ne day dugg gaal ne dina, ah, dégg nga am loolu xale naan ba barsax wala barsax. Ah, Abdou moom, ah, Abdou Samb Mbaye, yal na ko Yàlla yërëm te yeexanu de.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Dee na de. Dee na moom. Looy mën a dégg neex na, dee na. Naqari ne dee na rek.
Man kat damaa gisul Sénégal gii lu fi am ba jar nuy duggi gaal di xaru. Man loolu moo ma jaaxal. Bu ko yeneen dëkk yi déggee dañ naan ab xiifa fi am. Bu
dara bu fi dara. Dara Dara sàcc rek.
sàcc dong. Ma ne. Ginnaaw dégg nga am kaa jee nanu taxu kaa dox. Ah, te noo yalwaan.
Yalwaan. Loolu moom yalwaan.
Ah.
Yow noonu.
Am Ilimaan Mbaye.
Salaamaaleykum.
Man ñàkk a wala tan wa salaamaaleykum. Déglu ma la wax. Waa fekkee i mag la wax daxaa la déglu.
Man la doomi Baye Seyna. Xanaa waaw, waaw.
Baye Seyna.
Waaw. Ba Ndoye.
Baax baay, baax baay, baax baay, baax baay, baax baay, baax baay, baax baay doom.
Waaw, ma ne.
Baax baay.
Waaw, ma ne, man nag xam naa aw ma toogaay.
Waaw, ah.
C'est que dama doon saraxe ji faf yam si yéen.
Dëgg la.
Léegi 2000 yi.
Ah.
Ma jox leen ko rek, Yàlla xam nga rek, xam nga. 2000 yi nag bariwul, waaye nag.
Waaw, waaw.
Waaye nag Yàlla dafa leen si jàmm daal.
Jërëjëf waay, jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw, waaw.
Jërë ngeen jëf.
Seyna Ndoye.
Maa ngi dem, dégg ngeen. Merci beaucoup, jërëjëf.
Seyna Ndoye, yal na ko Yàlla taxaw.
Waaw, caaye ji nag.
Aw Ilimaan. Aw da xam la ndaw rek la ma la bëgg a wax.
Waaw.
Dégg naa loogu noogu lan la.
Waaw, kii sama père.
Dala rekkat.
Oh.
Kooku dala rekkat tama ji.
Waaw, père, gën naa leen dégg de.
Cëm.
Aw, kooku nii rek.
Boy.
Man la.
In kontaan na si yow de.
Man la Jibi.
Nga di Jibi. Doomi ñamar.
Père, fu ma leen daa jàppa. Ba tey, tey la Waalo gën a ay.
Rafetalal sa kàddu.
Kenn nekk fi, noo fi nekk ak Yàlla.
Je vois rien.
Dama yëgul njool. Dama yëgul njool.
Nekk père, fii kenn nekku fi, maa yéen rek a fi nekk.
Fii la ma wax. Waaw.
Waaw, waaw, ah, waaw. Waaw, waaw, mbokk, waaw. Waaw.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Man de, gëj na maa fekk 1963 ba léegi.
Yàgg na.
Birame Mbodjo, Samba Saa yaay dërëm. Birame Mbodjo, Samba Saa yaay dërëm. Birame Mbodjo, Samba Saa yaay dërëm.
Ay, ah, ah, waay, ma waay.
Man nag damaa nekk si yoon.
Waaw.
Kon maa ngi dem.
Waaw, jërëjëf doom.
Xam naa dinañ dajewaat.
Waaye xoolal. Man taw laa mën na nga téye ko.
Waaw, waaw, ak maandu nag, maandu nag. Waa, ah, ma ne. Waaw, ma ne. Ah, ginnaaw ay jàmm. Ginnaaw lii jàngkat di naan. Ah, kuy seet Yàlla, boo gisee ci yonent bi teel.
Tee nga dëpp, dëpp kay la wax.
Ah?
Waaw, dëpp.
Xam ne la nga doon wuti am nga ko.
Waaw, bi maanaam. Ah, ma ne. Ginnaaw ba ren lun kaa jeeji.
Waaw.
In fekkanu fin sarax nu.
Waaw.
Nakan teg si yoon rek.
Wàññi ko.
Ba selu yooyu bëgg dem ak neen.
Yéen a tàkka.
Ayca.
Iliman.
Waaw.
Wax ji la ko mu ngi gudda.
Waaw, waaw.
Te isaan man mi.
Aha.
Moom xar moomu dama ko waroon a yóbbu sa vétérinaire ba.
Waaw, vétérinaire la ah, man dama bàyyi kër ga dara bi maa ñëw.
Ma ne lii lépp day guddalu jël.
Waaw.
Ma ne 2000 yi defe naa.
Mu ngi si Assane. Ah, Ousseynou, Ousseynou. Ousseynou si moom la bi ma ah xam naa ginnaaw gisuñu si mo si wetam la waa ji taxawee.
Déet, déet, bàyyi li waa ji daal jox am na ku mu jox 2000.
De def leen, ma ne def leen ndànk, ay mag lañu.
Ba si.
Déet, ay mag lañu. Dégg nga li ma la wax.
Ba si lu yooyu bëgg dem ak neen.
Nguur si bi mu dikkee daa taxaw ci wetu sëñ Fall mii la taxawoon.
Waa en.
Ah ba le dinaa la wax de. Si sa bor la taxawee.
Xaw ma de maa fontoon.
Waaw.
Xaw ma la mu doon. Xamul leen ne man bi ma laata ak silma.
Ah, aw aw.
Dama def ay kilo.
Eh, defal ndànk.
Ay kilo.
Saliou Gueye, waaw, déglul waay. Saliou Gueye, déglul.
Na xaalis bi génn la ma.
Saliou Gueye, déglul.
Waaw.
Assane.
Waaw.
Ah. Laajam koppar.
Waaw.
Ba si imbaj amee nag. Dama fayu de.
Kan moo la mbéj?
Ah, billahi ba ma majaatee ma fayu.
Ah, aw Assane Thiam man laa la mbéj léegi.
Waaye ma ne ay mag ngeen téege rek def ci njëkk ak teraanga.
Billahi ba ma majaatee ma fayu.
Mbéjuma la.
Mag day xam ne mag la.
Waaw, maa ngi la kaa wax nag.
Li wax ji wax.
Ah ah ah. Waay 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 waay, yow ah, dafa ndànk rek.
Aw ama yëpp.
Tey ñu dee très bien.
Aw nag war naa la xam ne man du ma sa morom.
Kan
Man ba ma juddoo.
Maa ngi laa déglu rek. Boor baa jaar maa ngi laa gis.
Juddu la.
Way sama ndey jël na paaka ba mu ngi koy jam, mu ngi koy jam.
Merci beaucoup. Léegi yoon moom damay tourné si Maam Kumba, borom jaagar jaagar yeeg borom feem yi.
Saf loxo.
Waaw, saf loxo ko xam nañ si dara.
Jërëjëf Binta, ma kontaan torop. Di nuyu Yoro. Ci biir loolu ñu demale leen woon ba marché. Nduggal leen benn plat boo xamante ne ni ñu ngi ko jëlee fële ca Kaolack, Saalum.
Yow mbokk Yoro yi. Yoro bawal bawal nga. Le bassin arachidier mi ngi Waaw.
Yoro bawal bawal la. Ma di ko laaj ba xam ndax deviné na ban plat laa war a togg.
Saalum Saalum.
Comme Saalum laa jógee.
Ah, Saalum kay mbaxalu Saalum.
Ah, Yoro yow ku miin mbaxalu Saalum.
Yoro bokku ci.
Waaw.
Yoro moom.
Mais Yoro, dama lay laaj, mais est-ce que daan nga dem resto mbëkk yi la? Mbëkk dugg sa aajo faju quoi.
Mbëkk.
Maanaam sa gis gi sa aajo faju.
Waaw.
Mbëkk, waaw, Yàgg naa ko dégg rek.
Mbaxalu Saalum.
Pension.
Non, mais man yooyu duma ko, dama koy bàyyi ak njóobeen yi quoi man.
Mu ngi làqatu, mu ngi Waaw.
Mu ngi làqatu kay.
Ñu bàyyi nag ñu seetaan élément bi. Dellu sawaat.
Kon nag ñu seetaan nag li Maam Kumba préparé ñu, moom dem na ba marché nduggi, fas yéene ñëw wan rek mbaxalu Saalum bi naka la toggee woon. Étape yëpp nag dañ siy jaar, maanaam daal consommé sénégalais. Kon nag ñu ànd seetaan.
Suuf tay nay di melo.
Kon nag xam naa rek émission bi ban la moo doon loolu daal nañ leen ko présenté, waaye nag mënuñu dem ak yéen, mënuñu jeexal émission bi te remercier wuñu équipe technique u Sénégal TV, ñoom madame Meng Marema Pen, ñoom madame Guèye Koumba Sarr, ay ñoom Babacar Sène ak suñu réalisateur Lamine Meng. Waaye itam dañ siy boole waale Mass ak équipe technique gu yëngu leen yëpp, ku mel ni ñoom Tanor ak ñoom ñëpp. Ñuy remercier waale monsieur Cheikh Niane mi nga xam ne moo ñu dalaloon tey si décor bi nga xam ne moo rafet nii, ce décor chaleureux. Waaye nag ba tey rek dañuy remercier waale sama chroniqueur yi nga xam ne teewoon nañ fi ak suñu invité yi, ay ñoom Tafa Amar mi nga xam ne moom restaurateur la ak chef cuisinier mi nga xam ne moom mooy Bassirou. Ñu remercier waale tam au passage Khady Style mi nga xam ne tey sañse gi moom moo ko def nii, moom moo ñu sañsel tey ba ñu baax, jaaro yeeg yëpp si biir, ak ki nga xam ne mooy Safiatou Samb, suñu maquilleuse, moom nag saa yéen ko woowee rek mi ngi fi. Ñu leen di sargal bu baax, di remercier public bi, remercier leen yéen ñi ni seetaan, remercier ñi nga xam ne ñoo àndandoo woon fii yëpp. Kon nag loolu moo doon bii ban la. Merci, à la prochaine.
Bu neexee bu naqaree.